Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu. Di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal nag, ci biir Tektal TV. Émission bi moo tudd Tektal boutique, ba tudd Tektal boutique, seen bi tudd Tektal TV. Tektal TV nag moom, àdduna wërngal këpp, diaspora bi xam nan mooy seen bi leen nekkal di dox seeni soxla, seeni mittit, lu koy saafara ak di leen yee sans ñu jëfandikoo ab sëriñ ba pare nan yow. Kon Tektal TV indi nañ invité boo xam ne que mi ngi tudd Serigne Fallou Niane. Invité nañ ko fan yi, mu aj niveau bi ba mu kawe, yëkkati ko ba mu gën a kawe, mais diggante bu ndaw mu sàkku ne bëgg na ñëwaat. Yéen ngeen sàkku ne war na ñëwaat. Ndax lan? Am na ñoo xam dañ ne ñii bu ñenn ñi waxee fit, ñenn ñi waxee tëbaka dal, moom communication jàll na te ragal na Yàlla. Moom mu ne man li tax tamit ma sawar a ñëw, am na laneen lu ko waral. Mais loolu bu ñu duggee ci biir li waral ma jël ko jël yu jege nii, te incha Allah chaque weer dama leen ko indi lu met ñaari yoon, parce que man li ma bëgg mooy fésal xam-xam, pas fésal ay comédien de, fésal ko yor njëriñ ngeen di jariñu fi ngeen toog. Sëñ Fallou Niane, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan?
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xul ma yahbahu bikum rabbi lawla duhaukum. Asalaamaaleykum si.
Maaleykum salaam. Sëñ Fallou Niane, yow jaar nga Tektal TV. Ci biir bi nga jaaree Tektal TV, am na ñoo xam ne que wan nan ma, jàllale naa la sax wax ji ne la d'accord na ne kii de, wax dëgg Yàlla, nangu nan xam-xamam, nangu nan mandoom, nangu nan dalam. Te loolu ma kontaan ci trop, parce que léeg-léeg am na site internet yoo xam booy seetaan sëriñ si, léegi dama naan man ay sëriñ laay seetaan wala ñoom Kouthia ak Sa Ndiogou wala yu mel noonu. Sa Ndiogou sax maa ngi koy nuyu, moom waxu nit da koo mën trop sax, Kouthia tamit mën actualité. Mais fi ma bëgg a waxee mooy que ni sëriñ, bul nangu ñu foowee sa métier, bul nangu ñu def la comédien, bul nangu doonub comédien, bul nangoo wax ci dee kuy ñëw, bul wala wax ci kii. Yow talal sa bopp, indi résultat. Loolu mooy mbir bi. Bu sëriñ toogee ne am na ko war a dee, ñëppay dee. Balaa yàgg kilifa na fi jóge, kenn ku ne jàpp nga ne kilifa nga. Am na yooyu taxawul. Man li ma soxla, sëriñ buy laal asamaan soog suuf si soxla ma jàngoro mu wér soxla mu faju. Nga ne li la fi indiwaat daal bokk na ci mer goo mer ci yenn doxalinu sëriñ si, ci surtout ak digganteem ak Tektal TV wala.
Waaw. Waaw, sëñ Cheikh, li may commencé mooy di sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu wér.
Moom fi ñëwaatee toog ci jàmm. Te ñi ma jot a jëflanteel, kenn moom bu soobee Yàlla du la ci woo ne la Fàllu def na ma lii wala wax.
Def na ma lii wala lii.
Ndax damaa bokk fu baax, jóge fu baax, te aw ma koy mbokk muy def lu bon.
Léegi xam nga lan lay def sax? Comme da ngaa bokk fu baax, jóge fu baax. Balaa ngay ñëw ci lii ak Tektal TV, li ngay war a wax ci loolu, dama bëgg a delluwaat ginnaaw tuuti. Ñëwaat la, parce que léegi dañ bëgg ku ñu invité tamit. Invité ba invité naa la, mais ñu topp njëriñal xam-xam bi ba dugguñu ci exact yaay kan. Léegi ma bëggoon a xam yow yaay kan. Fan nga jànge? Fan nga cosaanoo? Nii nga naan fi nga bokk, kuy sa waajur? Ak kan moo la jàngal daara? Fan? Wax ma loolu pare ñu soog.
Waaw, bi ma nekkee gone ba nekk, ñu war maa yóbbu ci daara pour ma jàngi. Dan maa yóbbu daara sëñ Mahmadan Jobbe. Sëñ Mahmadan Jobbe, ku nekk xam na ko, doomu sëñ ma Sàmba Mbàkke la. Moo sanc Touba Mbeela, dëkk bu naan Touba Mbeela ci Saalum. Touba la tudd, benn dëkk bu dend ak moom mu tudd Mbeela, ñu koy wax Touba Mbeela.
Touba Mbeela.
Mi ngi ci wetu côté Naawel ak Tiwaawan Lewe, côté Kër Saasi, ay Lugal, Mirkilaan, Kaffrine.
Naawel. Kaffrine.
Moom ngay njëkk a jot dëkk yooyu ma lim. Waaw, foofu laa nekkoon, yàgg naa fa ak samay mag ku ñuy wax Xaadim Ñaan ak Siidi Ñaan, yàgg nañ fa lool. Daanaka def fa lu mat 10 at ak nangam.
Ak nangam. Ki la yoroon ci daara ji
Booba nag xale laa. Man nag daara yi ñi ma yoroon bari, ndax léegi-léegi dañ may yóbbu daara yi Danja, léeg-léeg ñu yóbbu ma daara yi maam dañ ma doon, buñ ma yóbboo ci daara ji, buñ demee ba yàgg dañ lay sensé.
Ñu bari. Dañ lay sens.
Ndax ay daara yi daara la ci yëpp nag, ci biir dëkk bi la nekk. Waaw, di nuyu waa kër sëñ
Mahamadan Diop.
Waa kër sëñ Mahamadan, ku mel ne ay ñoom sëñ Moustapha ak ñoom sëñ Cheikh.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Cheikh doomu sëñ Mbàkke la, sama sëriñ la. Di nuyu ñoom Bintu Mbàkke, di nuyu soxna Muslim nga xam ne moo ma yoroon ci kër gi, soxna Muslim Mbàkke, maa ngi koy siyaar bu baax.
Maa ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, foofu nag dama faa def lu ne, ndax ba may nekk xale mënu moon a dem ci tool yi. Ci àll bi leen ma daan yóbbu, may sàmm.
Tool yi ak àll bi ban différence la am?
Maanaam bu dee ci tool yi Waaw, mënu woon a womat, booy womat ci kaw sareet lan lay, ci kaw fas wi lan lay te ngay womat.
Au lieu que nga bay, da ngay sàmmi.
Wala ngay mënoo dox yónneen, attanoo lu diis.
Da nga xibonoon.
Booba Samay mag laa àndaloon. Non, booba dama ànd sama ñaari mag yoo xam ñoom mag. Kon man xale laa kon.
Xale.
Te ñooñu doon woon ay mag. Waaw, booba xale laa. Léegi ñu may sàmmloo, may nekk ci àll bi di sàmm, di sàmm. Daanaka sàmm laa ëpp lu ma fa doon def. Ak ji nekk ci pël yeeg yooyu. Moo tax garab moom li ma ci xam dafa bari. Moo tax garab boo ma wax rek dama koy mën a Léegi nag loolu dafa maa toppaat nag, di ma topp, di ma topp, di ma topp, di ma topp ba fii ma agsi tey.
Da nga xam directement. Macha Allah, yal na gën a barkeel baax a baax. Kon mais sa famille nag, yaay ñan, yaay ñan? Li nga naan fi nga bokk dafa mag.
Waaw, sama famille.
Waaw.
Man nag du ma toog naan sama maam, sama baay, sama lii, ndax loolu ñëw man damaa jàngi.
Jàngi.
Xam.
Xam, gëstu.
Bu dee sama maam ki jur sama maam bi jur sama baay, maam Daam Ñaan, ku ne xam na ko Touba.
Xam naa ko, maam Daam.
Maam Daam Ñaan, maam Omar Ñaan mooy baayam.
Maam Omar Ñaan.
Te maam Daam Ñaan moo jur sama yaay direct. Maam Omar Ñaan ku ne xam na ko, ku ko bëgg a xam demal Jasaawu Sàkkoor jéeri ji. Di nga dégg li sëñ Touba wax ko foofu. Waaw, maam Omar Ñaan moom ku yër ji, ku xam ji Jasaawu Sàkkoor jéeri ji.
Kon daal dinaa ñaanal Ñaan Yàlla
di nga xam digganteem ak sëñ Touba. foofu nag laay yem, waaw.
As ñaan Yàlla xaare ko àjjana. Sëñ Mbàkke ñaan, ñoom ñi ngi Italie, ñoom Yàlla gën leen jàppale. Ak ñëpp, ah, foofu moom, parce que moom maa ngi moom depuis ba ma jógee daara ja la quoi.
Waaw, ñoom Alaaji ñaan ak ay ñoom ñëpp ñuy samay mag yu nekk Espagne. As ñaan, dan ñaan, Seex ñaan, Sidi ñaan, Mbàkke ñaan, Touba Madina Couture.
Madina.
Sëñ Baara Ndiaye, ñëpp maa ngi
Cheikh Baara Ndiaye borom def gis ak yooyu, même famille la.
Waaw.
Kon moo tax ay ñoom Cheikh Baara Ndiaye ak sëñ Fallou ñaan ak Mbàkke ñaan ak sëñ Mbàkke ñaan ak ñoom, maa ngi ñoom démb lan daal ca 1900 yi la, ah, du léegi. Ngeen ñaan bu baax a baax a baax, xewal dikk loraan. Kon daal fi nga bokk fu màgg la.
Waaw.
Te et puis maam daan ñaan boobu tamit doon na ma bindloo. Ma koy bindal, wax dëgg Yàlla. Du ma fàtte mukk benn sëtam bu ko mosoon di laaj ndax mas ngaa gis maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko li ma ko gis gisaguma la ko. Kon loolu sant Yàlla ci ñu baax ñi daal. Macha Allah. Sëñ Fallou ñaan, léegi nag kalaame yi dafa dañ laa kalaame ak Tektal TV wala lu xew Tektal TV ba nga sawar a yàkkam di ñëw toogaat wax?
Waaw, kalaame yi daa bari te nit ñi seex danoo sonn.
Danoo sonn.
Nit ñi danoo sonn, moodu moodu yi, surtout moodu moodu yi laa gën a yaram.
Ndeysaan.
Man samay mag yëpp daanaka ay moodu moodu la, dañuy tukki.
Dañuy tukki.
Sama mag yëpp ñi ma la limal fii ñu bari dañuy tukki. Waaye metti na daal, dañ lay woo di la kalaame. Man nag ñëwuma ci milieu bi.
Waaw.
Ñëw fekk gars yi ni ñuy doxe ma di ko doxe.
Nga di ko doxe.
Du ma ko def.
Déedéet.
Man dama am sama yoonu bopp bu may doxe. Mooy damaa jàng xam-xam, du ma dem jàngi xam-xam lu ma 12 at.
Ak ñaar.
Nekk ci. Ak boo jëlaatee li ma nekkoon ci àll ba doon xami garab, xaw ma lu Yàlla taxoon mu def loolu. Ma ñëwaat ba agsi di xool ñeneen ñi ni ñuy def ma di ko def, du ma ko def. Waaw, ndax ku ci ne bu dee journaliste yi ñi ngi xëccoo pour nekk ci kaw. Waaw, bu dee journaliste yi ñi ngi xëccoo pour nekk journaliste. Bu dee ñiy politique am na kuy xëccoo pour nekk président. Su dee ñiy football am na kuy xëccoo nekk buteur. Maanaam nekk meilleur de joueur. Waaw, kon am na ñëpp ñu koy xëccoo. Man nag sëriñ bi gën a mag laay xëccoo. Te pour ma xëccoo ko du ma def li nit ñiy def.
Il faut nga wute ak
Faaw ma sensé ak ñoom. Li may sensé ak ñoom nag, bu may woote, du ma woo ñi am. Bala maa woo ñi am, damay woo ñi amul ba pare. Ñi nga xam ne danoo sonn, amuñu dara. Ku ñëw ma dimbali la ca jëmmi suñu borom ji rek moo tax.
Jërëjëf sëñ Fallou Niane. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul. Ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ñu invité Serigne Fallou Niane. Defal 75 631 86 86, 75 631 86 86. Beneen bi 77 108 70 32, 77 108 70 32, 77 108 nag ku déggul daaj da koy sonal. 1 la ak 0 ak 8, 70 7 ak 0 32 3 ak 2, 75 631 86 ñaar yoon 8 ak 6 8 ak 6. Sëñ Fallou ñaan nekk ci EMG, ci zone de captage rek, ci EMG bi mbeddu Modou Gueye héritage bi, nga fekk ko fa dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro yi am na WhatsApp, yow mi nekk bitim réew bu ko defal audio yi 10 minutes nag nga boo ko woo jotu ko dolliwaatal, boo message mu yéex a tontu dolliwaatal beneen mu féete kaw, ndax ñi muy waxal dafa bari te day jël bu baax a baax. Sëñ Fallou Niane, léegi nag bi ñu bëgg a ñëw tey ci wàllum waxtaan bi boo xam ne que da nga koo sawar lool ci wax ci, muy wàllum seet. Seet da ngaa gis ñëpp di ko def, nga ne xaar nga def ko, wala seet sa seet baa bokkut ak dina am tur tudd turam déet. Sa seet bokkut ak yaa ngi lijjanti kayit, yaa ngi yaakaar muy tas, ku gàtt kii kan la, ku ñuul kan la, yaa ngi jàpp yoon.
Seet yi nga xam man mii ma toog sax nga xam ne du ma dara mën naa ko quoi. Ba defoo yooyu ak seet noo def ak moom?
Déedéet, seet seex moom seet. Bu dee da ngaa nekk ci biir réew mi ma nekk.
Waaw.
Tey ji bu doon Maroc laa nekk.
Waaw.
Maanaam ñi nekk biir Maroc du ma leen laaj seet. Bu doon biir États-Unis laa ne, ñi nekk biir États-Unis du ma leen laaj seet.
Boo ñëwee États-Unis, waaw.
Bu doon Sénégal laa nekk, ñi nekk biir Sénégal.
Dooli laaj.
Maanaam ñi nekk biir Sénégal ñoom laay laaj. Maanaam réew mi ma ne réew mi ma ne ñi ne ci biir réew mi ñooñu laay laaj.
Ñoom ngay laaj. Yow daal ñi la gën a jege. Ah. Waaw. Ok.
Waaye tey boo demoon ba boo ma wooye woon ba ca palais États-Unis ba ne ma damay seetlu, du tax ma laaj la, du ma la laaj dara.
Ah.
Waaw.
Léegi mais boo xasee dugg États-Unis rek da nga koy laaj.
Waaw, maanaam bu ma demoon ba États-Unis tey boo ma doon seetloo da nga may fay pour ma mën laa seetal.
Waaw. Ok.
Bu dee ñi nekk fii la dañ may fay. Waaye tey nekkal ba Europe foo mën a nekk seet dama la koy may. Ndax waaw, loolu nag sama secret la.
Gratuit. Mais loolu yaa ngi ciy sóoraale léeg ñu am temps ñi nga xam ne que sëñ bi ay na am ayul rek pour sonal laa ko tax a jóg, ñun ñooy def ak ñoom.
Déedéet, ki sonal ma tax a jóg, bu ma wooyee pour sonal ma moom balaa toog ay fan sonn. Allahu akbar, man dama fee toog képp pour kenn di ma sonal, man sonalu ma kenn di parewuma pour sonal kenn te ñaanuma Yàlla sonal kenn.
Waaw.
Ku ma nar a sonal coono boobu Yàlla na delsi ci man. Man koo xam si man maa la bëgg a sonal, coono boobu Yàlla na delsi ci man.
Waaw. Ku la bëgg a sonal coono bi Yàlla dellu ci moom moom it.
Waaw, ci man, waaw. Waaw, moo tax nag kenn mënu maa sonal.
Kenn mënu laa sonal.
Waaw.
Waaw, jeex na. Sëñ Fallou ñaan dégg ngeen ko kon li mu wax bu baax a baax a baax. Léegi seet bi nu muy demee ba doo
Seet bi boo gisee duma laaj dara, loolu sama digganteeg nit ki la. Maanaam non, du yërmande.
mi yërmande la wala ay tegtal la?
Donte am naa yërmande waaye du yër, ndax bu doon yërmande ñee ko gën a yayoo ñi nekk fii. Xam nga ni ñële moom ñu bari loolu moom ñi koy gis bariwul.
Waaw. Waaw.
Waaye loolu samay tegtal la, samay bagage la.
Kon daal ku nekk bitim réew information bu bees am na.
Waaw, doo joxe dara.
Non, maa ngi commencé ñàkk sax, il faut ma taalaat clim bi tuuti parce que kii clim bi tegtal yi na tàkk tuuti, danoo ragal clim bu bari ragal tàngaay. Léegi sëñ Fallou ñaan lii nii moom dama la ciy gërëm parce que am na ñoo xam ne dañuy dugal xaalisu seet dootuñ jot kon ko dugalal. Kii nag nee na dalay seetal gratuit, doo fay dara, ñàkk fay dara nag xamuñu ko séeréer di waxee ak yu mel noonu, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Mais dalay seetloo ba pare sa seet di nga ko wóolu def ba audio yëpp wala?
Seet déedéet, seet nag du ma ko def audio. Waaw.
Ok, ndax ay
Maanaam danga may woo ma wax la, ndax bu man boo ma wooyee ne ma seetal ma, bu dee da ngaa sori dama lay wax yónnee ma sa tur ak sa turu yaay.
Waaw.
Li tax du ma la laaj ak fay, loolu mooy connexion bi may am sama diggante ak yow.
Waaw.
Damay am connexion direct, lu ma bëgg a xam ci yow dama koy xam.
Da nga koy xam.
Billaahi wallaahi taala, lu ma bëgg a xam ci yow dama koy xam, moo tax du ma la fayeeku.
Ah, doo ko fay.
Su dee ku nekk fii boo ma wooyee dama naan la dugalal nangam.
Dugal nangam.
Waaw, man nga maa woo sax ma ne la bul dugal, ndax loolu it samay bagage yi bopp la.
Bul dugal. Say bagage la.
Waaw, waaye daal ku génn réew mi amul beneen réew booy nekkaat ci biir ci àdduna bi ma lay man ma naan la dugalal, xanaa nga dugal ko kay mu neex la, waaye man du ma la laaj seet, ndax loolu connexion la bu muy def sama diggante ak nit
Muy Gambie fépp Mauritanie. Ah ok, maam nit. Ah mais ku jékki-jékki xir dugal bara moom dara du ci nekk.
ki. Loolu yaa xam, loolu moom sax mbaax, waaye man laajuma ko génn ci seet bu après.
Loolu moo xam.
Te boo ma koy dugal it bu fekkee da ngaa forcé ne da nga ma koy dugal, dama naan la bàyyil ba ma pare.
Bàyyil ba mu pare.
Waaw, ndax loolu dafa am lu may sama diggante ak nit ki pour ay mbiram leer ci man.
Gën a leer, xam naa li nga wax.
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw.
Seetit dama ko sawar di ko def. Maa bu nit ki bu ma koy defal dama koy wax ba wax lu ko jaaxal, wax ko teyit am na lu may bañ ci seet gi ba pare, mooy nga wooma di naan ratatat ratatat di ma wax sa bopp, soxlawuma ko.
Lu tax? Waaw. Lan la? Waaw. Soxla woo ko.
Waaw, loolu moom ku ma ko def baalu, loolu ku ma ko def baalu ma la ko.
Yow daal sa tur, turam ak turu yaayam la lay wax pare ci.
Loolu moom ku ma ko def baalu ma, boo ma ko defee sax du ma la bëgg sax seetal. Boo ma woowee neel teg damaa bëgg a seetlu, bu dee moom nga bëgg, bu dee leneen nga bëgg nga ne ma leneen laa bëgg, waaye bu dee seet nga bëgg nga ne ma damaa bëgg a seetlu, jox ma sa, ma ne la jox ma sa tur, envoyé ma ko, yónnee ma ko, du ma ko bind, yónnee ma ko wala nga vocal ma ko ci sa WhatsApp, ndax day fekk ma jàpp ne la heure sangam nag woo, du ma tëdd daal te firi lu ma la sa seet moom.
Déglu ma. Leen laa bëgg. Doo ko bind. Dégg. Jóg ci jóg say mbir. Jeex na yow seet sa seet mën na àgg ci.
Waaw, te foofit lu leer laa lay wax, dinaa la wax a wax a wax ba nga xam ne ki ngay waxal du koy làmbaatu.
Du koy làmbat.
Waaw,
Même bu doonoon koy seetlu nag doon ko xam dañ koo sàcc nag mu soxla lam sàcc dañ ko sàcc feeñ ak sàcc ba yooyu yëpp da nga koy tuddaale seet.
loolu non loolu waaw, bu fekkee dama ko gis ci seet gi dama la koy wax, waaye bu fekkee da nga cee bëgg a ñaanlu, bu dee fi ne nii koo xam si da nga koo sàcc, su amut 3 jours, su ma ko teelee wax dafa am sarax bu ma koy génne loo rek.
Kon sàcc waa loolu jafe na de. Soo amul 3 jours.
Sarax bi du man maa koy génne, man parewuma pour jël saraxut kenn di ko génne, awma jot boobu.
Sax bu ko waaw. Amoo jot boobu.
Yaa ngi dégg? Sarax bi dama la koy jox nga dem génnee ji ko, yaa koy def ni nga koy def nga dem génnee ji ko. Soo ko génne, soo ko defee ab temps bu gàtt da ngay gis la nga doon seetlu moom di nga ci am firnde bu leer. Waaw, lu leer la, maam day feeñ wala nga am ci lu leer moom.
En tout cas daal ci yërmande daal xam naa ci lenn.
Maire boo xam ne dafa ñëwoon, bëggumay tudd prix ci kaw, mais dafa ñëwoon doon am lu muy ñaanlu. Moom mu digal ko ay sarax. Avant mu koy digal sarax, maire bi dana ko lii laa yor ci xaalis nii, lii laa yor ci Wave nii, Orange Money nii, xeet boobu quoi, pour mu équilibré. Bi mu waxee loolu ba pare, mu xool yërëm ko ne ko lee demal jënd ci gàtt nangam, nga def ci sarax nangam te nga ñëwaat fekk ma defaral lii. Maanaam loolu ma kontaan ci man képp kuy jàppale nit ñi te Yàlla tax, parce que kee jàpp na ne fu mu doon jaar li mu yor dafa waroon a jeex ba pare ñu soog koo digal ay sarax bor fekk ko ci. Moom nag mu sacrifié wu def noonu. Kon social boobu ngay dimbali nit ñi te Yàlla tax, ba nga wax ne ma man ku am ñëwal, ku amul ñëwal, loolu ñëwal ma ci yow yaa ne ko ndax nit ñi dañoo sonn.
Waaw, kooku bi mu ñëwee, xam nga nekku fa naan ma ay seetal maak damaa kii, dafa ñëw rek wax ma li ne ci moom.
Waaw. Ndeysaan.
Bi mu ñëwee, bi muy wax it maa ngi toog, xooluma ko sax, waaye li may wax lépp maa gën a xam. Ma jël ko, maanaam ma wax ko ne ko léegi jëlal li nga yor, man la laaj ko li mu yor, mu génne ko, ma ne ko demal nga jëndal ma ci aw bëy. Te man mu ne ma yaa koy jënd, ma ne ko du man maa koy jënd, yaay dem ba ca marché ba, ca kii ba daral ga nga jënd ko defar ko, defal ma ko ay saam nga saraxe ko, te yow dara bu mu la topp, na la béjjën bi rek topp, te nga ñëw ma def ci li ma ci def.
Masa
Te bu ñëwee ma taal ko, billaahi wallahi taala, te du ma ko laal, la ma ko laaj dara.
day tàkk.
Xam nga loolu lan moo tax ma di ko def? Jël nit ki di koy yombalal li muy wut, maanaam mu jaaxle.
Waaw. Waaw. Yërmande.
Loolu daf may mayaat benn pouvoir boo xam ne si keneen ku ma waxaat soxla boo xam ne si dafa kawe,
Day oyof ci yow.
day oyof ci man pour ma def ko. Damay am yaqin ne li may def day d'accord, ndax li ma defal kële moo tax ma di ko def.
Maanaam daal tey day mel ne daal nit ki booy def lu baax danga koy gën a man.
Waaw, te dinaa la waxit leen it, képp kuy ñëw, sooy ñëw xam nga li nga man, soo yorul dara nee ma yoruma dara, ma yëkkati garab jox la nga dem.
Waaw. Waaw.
Bu dee da ngaa tëju ba mënoo am dara, demal nga ñëwal ma jox la.
Waaw. Mu jox la.
Su ma la joxee nga sangu, di nga am loo ma indil.
Kon daal moom sëriñ la boo xam ne que sans xaalis mën nga am jëflanteeg moom.
Waaw. Waaw, du pour xaalis, ndax bu dee xaalis am na ñu ma koy jox.
Ndax am nañu la koy jox.
Am naa kilifa goo xam ne si tey jii du ma tudd turam, su ma la misaalee yow di nga comprendre, waaye jëru sax misaal.
Waaw. Waaw.
Maanaam tey jii kilifa la ci dëkk bi te day way.
Bar boo soxla woon million te day way.
Waaw, te kilifa la.
Waaw.
Fan yee ay affaire ab taxawoon na, gone yi di ko fontoo, mu wooma.
Waaw. Gone di ko fonto. Waaw.
Nit kuy def ay sinabag yi moo ma booleeg moom.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mu wooma ma defal ko ay yëfam, defal ko ay yëfam, defal ko ay yëfam. Te maa ngi moom gisante wun ba léegi de.
Waaw.
Damaa woo ma ne ko temps yi damaa amoon ab dëj, waaye jóge naa ci dëj bi, waaye nag mënuñoo gisante.
Gisante wu leen ba. Waaw.
Mu ne ma ah yow li nga ma wax moom, yow mosoo maa gis nga wax ma mënuñ ma ñoo gisante. Ma ne ko ñu gisante amul solo, yow kay li nga ma wax naa ko def rek, ëllëg suñ bëggee gisante gisante waat.
Na nga ko def. Waaw.
Waaye buñ gisantee nii may ñëw ci yow nga may joxe fi yëfa ngi fi, Orange Money ngi fi, loo bëgg a def mi ngi fi.
Waaw.
Mu ne ma lan ngay wut? Ma ne ko laajuma la benn dërëm, utal ma ñaari bëy, ndax man see xam nga lan laay liggéey, ñetti drapeau yi laay liggéey: drapeau bu weex, drapeau bu xonq, drapeau bu kii bu ñuul, drapeau bu multicouleur.
Waaw. Ñetti drapeau. Bu weex, bu xong, bu ñuul. Ah.
Waaw, bu weex, bu xonq, bu ñuul, bu multicouleur.
Bu weex.
Ñeenti drapeau yi moom laay liggéey. Mooy bëy bu xonq, bëy bu weex, bëy bu ñuul, bëy bu multicouleur.
Ñeent. Waaw.
Bu ma lay seetal, bu fekkee da ngaa am yenn jafe-jafe yi, foofu laay sukkandiku.
Waaw. Waaw.
Loo ma sant ma digal la, ma defal la ko ci diggante boobu.
Ci diggante boobu.
Waaw, ñeenti drapeau yooyu du ma ko génn.
Laa ilaaha illallaah. Kon daal mën a déggee Ousseynou Ly, Allemagne am na noir, am na blanc, Italie am na blanc moom kese, Sénégal
Waaw, te kooku te ki ma lay wax noonu fi ni nii ay yëfam mi ngi dox, te ba genn gone laalaat ko, genn gone du ko laalaat ci réew mi.
mi ngi dox. Ah, genn gone du ko laalaat.
Waxuma la gone sax, waaye président sax du ko laal.
Ah, woykat boobu moom ay code la, mi ngi tàkk daal.
Kooku laa yor na ay bien fii, yor ñu muy liggéeyal, ñu muy liggéeyandool.
Waaw.
Te ba ma ko waxee li mu war a génnee ci sarax, maanaam li ma ko waroon defaral, li ma ko waroon, maanaam ci li ma ko waroon liggéeyal, bi ma ko waxee nee na ma ay jamono yii la yàgg, mas na maa ñaan koo xam si mu ne ma nekkatu fi.
Waaw. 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 Waaw.
Yaa ngi dégg, nekkatu fi. Te kooku rek laa chaque jour mu ne xelam a ngi ci moom, te yow li nga ma génneeloo ak li nga ma defloo, mu ne kilifa googu loolu la ko defloo woon, te kooku nekkatu fi.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Waaye bi ma ko defaree def na ay génn de, te yëpp dox na.
Ah, yëpp dox na.
Te mi ngi nekk fii di employé ay nit,
Ah, employé ay nit,
yor fi ay bien, te képp ku nuroog moom loo yor it moo lay féete kaw.
yor fi ay bien.
Te moom ci boppam mooy féete kaw réew mi ba faaw, te ñiy foog ne day dee, day gudd fan ba faaw.
Ah, waykat boobu xanaa kon nu mu sant?
Déet, mënu ma ko wax, du ma ko wax.
Do nu mu sant?
Waaye daal gone moom dootu ko laal moom.
Gone dootu ko laal, Moom mag la wala?
Déedéet. Mag la kay. Gone dootu ko laal laa kooku kay, gone dootu ko laal. Gone dootu ko laal. Te ba léegi nii gisanteegun.
Ba léegi gisanteegu leen.
Non, amul jot.
Amul jot.
Te man it man awma sens boobu. Bu dee bi mu paree, ndax bi ma ko waxee loolu kontaan, ndax li ma ko wax rek wan ne ko kii li muy def mën na ko, ndax wax naa ko loo xam si nit ak ko waxoon ay jamono. Defal ko ko mu gis loola. Mu demaat.
Waykat ba mën na la papa wala mënul la papa?
Man dama yow kooku man mën na ma papa kay.
Ah.
Ndax man ba muy waaye booba daanaka maa ngi doog a judd.
Ok, waaw, comprendre
Ma papa, waaye tey jii mi ngi dox. Tey maam tey jii fi ni nii fi mu toll nii.
Waaw.
Kenn dootu ko fontoo ci réew mi. Billaahi wallaahi taalaahi. Waaw.
Jeex na, ku xam ban waykat la rek.
Te ñu bari dañ naan dafa nay, te moo dàq joxe ci àdduna, da ko dul wax.
Ah.
Pouvoir am bépp loolu la.
Joxe.
Moo dàq dimbalee, waaye bu la doon dimbali tey boo ko waxee dootu la dimbali.
Dégg ngeen ko kon ah.
Te ñëpp nee na du joxe.
Ñëpp nee na du joxe. Waykat bu am na ko sama xel di dem de. Kon daal ma la déggee même wàllum waykat ni waykat bu bëgg a tàkk. Bu ñëwee day Am ah.
Loolu kay amal sa programme rek nga ñëw. Amal programme rek nga ñëw. Waaw, te nit ki soxla bu mën a am, man daal boo ñëwee.
Kon ma yow fi nekk waykat boo xam ne que cuunewul quoi.
Te boo doo ñëw fii ma lay laaj ay xaalis de. Comme ni gars yi daf di laaj xaalis, déedéet. Su ma la defalee boo seex boo yoru dara. Nga ñëw ma defal la, boo demee di nga gis. Ëllëg xanaa di nga ñëw defal ma taraanga.
Léegi kon ma la déggee Waykat boo xam ne que mën na way, am na talent, am na tuuti xaalis.
Loolu moo tax.
Mais bu songoon Bercy mën nga fexe mu am ci ndam.
Waaw. Déggoo li ma la wax yooyu kay, loolu kay daa am du lépp la ñuy wax rek. Baal ñu noppi ba du lépp la ñuy wax, ndax yow fi nii da nga maa bëgg a piéger, da ngaa bëgg a xam waa ji.
Du lépp la ñuy wax. Ah, jeex na.
Da nga maa bëgg a piéger. Kooku bëggul sax ku koy tudd, du wax sax moom. Waaw.
Ah, doy na waar de.
Du wax, waaye daal en tout cas ay mbiram a ngi dox.
Ay mbiram a ngi dox.
Te dootul fay te ma te président bi nga xam ne sax moom doon na liggéey ci nguuram.
Waaw.
Waaye baax na, nan jàll, nan jàll, nan jàll ci Nan jàll na Cheikh, bàyyi noonu ñu jàll.
Sa bay bàcc. Waaw, ñu jàll, ay code la.
Yàlla baax na.
Jaajëf, gërëm nañ Oumou Ndour Tektal boutique, gërëm nañ ko bu baax a baax, gërëm nañ ñiy seetaan Tektal TV bu baax a baax, gërëm nañ tamit ñëpp. Ah, ku sant Ndour tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, ak ku sant Seck ak ku sant Diop. Ah, nuyu nañ leen waykat yu bari baax. Sëñ Fallou Niane, léegi nag ñëwoon ci ku nar a dugg kaso te bañ a dugg ak ku dugg pare bëgg fa génn, loo ko mën ci lu gaaw?
Ku dugg kaso, loolu dafa am benn rab bu ñuy wax wel.
Wel, xam naa ko.
Waaw, wel moom ku nekk ci àll bi xam nga ko.
Wel daanaka mooy Muus yu mag yi ba bu siiru.
Waaw, moom foo ko fekk day wut ay pax, maam paxam du foo ko fekk du def benn pax. Day def lu mat 10 pax.
10 pax.
Kiyale leen ci benn, maanaam day def benn pax ci biir.
Paxi sarale lay
Dem, waa dem def ko 10 pax yoo xam si bu ci ne day am buntu jëm ci, bu ci ne day jëm ci benn buntu. Wel moom ñi ci àll bi xam nañ ko.
Wel xam naa ko.
Boobu suuf soosu ci laa koy liggéeyee. Waaw.
Suuf soosu.
Waaye nag dama bëgg nit ki bala ma ko cee liggéeyal, bu ñëwee mu bañ maa fen daal, wax ma li nit ki def. Comprendre?
Waaw.
Waaw, mu wax ma li nit ki def, ndax bëgguma it di def loo xam si nit ki dafa tooñ dugg fa, ma di ko génnee.
Ñu di ko génne.
Wax dëgg yàlla, loo boobu loo ma doon tey fay ay milliards soxlawu ma ko. Waaw.
Léegi yenn politiciens yu mag yi nga xam ne que dañuy dem ba xalaat leen pour dëgg bëgg leen tëj kaso, bu ngaa fexe ba duñ mas a dugg ilaa yawmi din.
Politiciens yoo xam si duñ dugg kaso.
Léeg-léeg dañ leen dañuy jël yoonu kaso. Soit ñu tegal leen ay plan, wala ñu tegal leen benn procès boo xam ne que buñ ko gañewul mën nañ dugg kaso, buñ ko gañee duñ fa dugg. Léegi ñoom ñu dénkoon la seen bopp.
Man damaa fexe ba doo dugg kaso. Waaw. Waaw, déggoo li ma la wax, man ci ñetti ñeenti drapeau yi ci laay liggéey, lu ma ci bëgg a samp dama ko ci samp. Waaw, xam-xam bu ñuul laa yor. Yor xam-xam bu weex, bu ma bëggee def ci lu weex dama ko ci def, bu ma bëggee def ci lu ñuul dama ko ci def.
Ñaar yëpp nga yor.
Waaw, ndax bu may appliqué ci ñett yooyu fi ne nii, bu tawee bu ma demee ci bu ñuul bi, kooku amul ma dem te ñëw laa wax. Caméra bee tax du ma wax dara.
Caméra bee tax.
Nan dem, waaw.
Léegi tey par exemple Ousmane Sonko, bu la waa ñu bëri ñëwoon, ñi ko bëgg ñëw ne la danañ ko nar a dugal fii, yow fexeel ba bu mu dugg, ñu tàyyee duggaat fenn, bàyyi lépp sa loxo, wóolu nga sa bopp ci loolu?
Ousmane Sonko, man damay mën naa koy ñaanal, mën naa ñaanal mag sax maam. Man moom réew mi moom bu bëggee yëngu damay dem def ay ñaan.
Da ngay dem defi ñaan.
Wax dëgg yàlla.
Ñoom ñëpp ngay ñaan.
Waaw, ndax réew mi bu nekkee ci jàmm, ñii ñëw ci ñun dañuy am jàmm.
Dañuy am jàmm.
Waaye
Non, man jikko patriote boobu sax ma neex. Ñi mooy yéene Sénégal jàmm.
te Ousmane Sonko am na ñu koy ñaanal.
Am na ñu koy ñaan.
Am na ñu koy ñaanal. Am na ku koy ñaanal sax laay wax. Am na koo xam si dëkk bi moo yor léppam te ñëpp xam nañ ko. Waaw.
Waaw, loolu ay code la.
Te kooku moom moo ko dëgëral.
Moo ko Na ko fonk bu baax.
Te na ko fonk bu baax nag. Waaw. Bis bu dof dof loo ba nguur gi jël ko ci moom rek mooy wàcc na moom. Lu leer laa lay wax kay. Bis bu nguur gi dof dof bu dof dof loo ñoom. Ñi ngi xoole, xam naa ne fonkuñu waaj. Waaye bis bu dof dof loo ba état bi xam loolu ba jël ko, ñoom moom pare na.
Waaye ñoom sant Njaay wala Jóob?
Déet, xaw ma ko.
Waaw, ay code.
Nan jàll, bismillah.
Nan jàll.
Jaajëf, maa ngi nuyu waa Asalem côté Madiaye Sall, nuyu nañ côté waa Tëngéej ak yëpp bu baax a baax a baax, nuyu nañ waa kër kii nu mu tudd, waa Guy Mbind, sama xarit yi nekk foofu bu baax a baax a baax a baax, nuyu nañ waa kër sëñ Sidi Mokhtar ñëpp, nuyu nañ leen bu baax a baax. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Ah kon nag mais kaso moom ku fa dugg bari noo koy génnee nag?
Kaso suufu wel boobu laa koy defaree.
Suuf wel.
Suufu wel Ku duggagul ak ku non, bu dee ku duggagul.
ah, ku dugg gut ak ku dugg ba bari yëpp. Waaw.
Bañ faa dugg.
Bañ faa dugg.
Suuf si laay am lu ma ciy def. Nga sangoo ko.
Mu sangoo.
Loolu moom li ma am na ñu ma la doon wax naan la sama xarit yi nekk fële.
Waaw.
Mexico, am na ñu nekk fële Libi.
Libi.
Libi. Ñoo xam si ci wàllu or la ñuy dox ak ay jamaa ak yooyu ci la ñuy dox.
Waaw.
Waaw, ñooñu ñëpp dama leen koy defaral ndax dañ leen fa daan xatal.
Dañ leen fa daan xatal.
Te boo yorut xaalis nekk ci àll bi, di nekk woon ci business boobu ba gaa yi daaneel la wala nga sonn, woo ma, bul ma jox dara.
Bu mu la jox dara.
Ma toog fi ma toog.
Waaw.
Ñaanal la nga yëkkati ko. Waaw.
Am naa sama benn footballeur, jël nga engagement, dina jógaat, dina engagement.
Kooku kay kooku daanaka pare naa ci.
Footballeur boobu Pare na ci.
Billaahi, daanaka pare naa ci. Daanaka laa.
Ah, day am ndam.
Ah.
Day ñëw Sénégal.
Baax na, du ma wax.
Non, kon man Chelsea lañ ko yóbbu.
Du ma wax ndax xam nga ñu bari dañ fee jaar wax.
Waaw. Ah, yow da nga jëf.
Baal ma jëf rek.
Sama footballeur bi Sarr la sant de.
Ndax bu ma waxee day mel ne daa am ñu may xëcc.
Maa ngi nuyu William.
Du ma wax pour xëcc kenn, baal ma jëf ba pare.
Xaritam B.
Ndax xam naa ña ko téye ca réew ma.
BS, waaw.
Ña ko téye ca réew ma, ñoom ñëpp laa likkite benn par benn. Danañ ko bàyyi wala ñoom ñëpp ñi waroon a yor di signé wala war koo bàyyi.
Waaw.
Dinañ ko bàyyi ndax duñ am jàmm.
Bu nu am jàmm, bu nu naree dëgër
Duñ am jàmm, faaw ñu génnee ko, dañ koy génnee.
Dañ koy génne.
Ndax dinañ tëdd di ko gént. Dina ne ami feebar, te buñ feebaree dinañ tëdd di ko gént. Waa ji faaw mu génn moom.
Faaw mu génn.
Faaw mu génn réew moom pour ñu am jàmm.
Incha Allah, loolu moom naa ci neex, naa ci kontaan. Ah, sama footballeur boobu jëm kanam bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf sëñ Fallou ñaan. Kon nee na ku bëgg a mucc ci kaso dina la jàppale ci loolu bu baax a baax. Ku bëgg tamit ku dugg ba pare bëgg a génn dina ci jàpp bu baax a baax. Ñun daal li leen soxla ci njëriñ bu baax a baax a baax, Sénégal jëm kanam, xewal dikk, loraange dakk. Sëñ Fallou ñaan, léegi xam nga ban leen ñëw boo xam tamit daf la ñor lool, nga xam ne que c'est spécialiste ci la bokk, xam naa muy korte xeex, waatu xeex. Waaye xeex moom dafa bokk sa mbir. Da nga ñàng sax de, est-ce que seetlu nga loolu? Da ngay ñàng même boo ñàngalul.
Korte moom wax dëgg yàlla.
Waaw.
Moom dama ko man, waxoon naa la ko.
Mais sa xeex yëpp doo tooñ moom.
Déedéet, man ñemewu maa tooñ.
Doo ànd ak koy tooñ.
Yàlla xam na ne du ma tooñ. Ñi ma dëkkal sax xam nañ ko. Kenn du ma tooñ, waaye nag ku ma tooñ moom ma wan ne la ni ma mel moom. Waaye nag du ma tooñ ndax xam naa li ci tooñ.
Mais ku la tooñ boo defee li nga def pare far muy jéggalu nag day deñaat.
Jéggalu kay amu ci. Ku tooñ kay ñu duma la rek. Waaw, tooñ kay ku ma tooñ ma duma la, man kay amul jéggalu. En tout cas daal du ma tooñ kenn.
Neen doo tooñ kenn.
Waaw, te lu ma mën ci defal ci nit ñi lu baax dama koy def.
Da nga koy def. Yàlla na gën a barkeel bu baax a baax.
Kon du xaalis, affaire bi du xaalis. Seen nga sama béjjën kii.
Béjjën kooba bi.
Kooba bi.
Waaw.
Li muy naan par semaine 100 000 francs la mooy parfum bi. Bu la neexee nga wax tur bi. Nit ñi di ko jënd di ko def seen sangaay. Nit ñi di ko jënd di ko def di ko wax seen sangaay. Jaaykatu parfum Audi yi dem Dubaay ñëpp xam nañ
Nu mu tudd xut ah? Man gisuma fi mu bind tur bi de. Xut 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 raat xut raat ah.
Waaw.
Xut raat.
Dafa seer. 100 000 francs lay jar.
100 000 francs
te kii te béjjën bi da koy naan par semaine.
Par semaine.
Billahi, par semaine.
Mi mel na tey yéen seen oto yi ngeen ciy def chaque jour 10 000 di doxi seen soxla.
Waaw.
Bii oto bi moom kii bi moom 100 000.
Moo tax bu nit ñëwee yorul dara.
Waaw.
Ma jël sama responsabilité may ko mu dem. Ndax xam naa ne dara du ma ci fekk. Waaw. Waaw. Bu dee Waaw.
Non, béjjën kooba. Mais béjjën bu réeroon nooy def ak moom?
Kii du réer.
Du réer.
Kii mënut a réer.
Ah, daa mel ne moom nga gën a fonk sa téléphone sax.
Kii bi ma ko yor.
Waaw.
Daanaka bi may tàmbali di samp laa ko yor ba léegi. Fu ma mas a nekk moo fay ne.
Moo fay nekk. Ay béjjënu kooba.
Kii du réer.
Ah, sëñ Fallou ñaan, dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax a baax. Kon ci béjjën bi ci ngay defaree yépp, parfum bi moom du manqué ah.
Doole du manqué moom.
Du manqué.
Parfum moom du ma ko manqué.
Waaw, bii moom da nga cee war a jënd ay compte.
Ndax du ma ko xeeñu, moom rek laa koy gis. Ndax ñi ma koy fi ma koy jënde ak ñi ma koy jox dama koy jënd ba ñoom dañ koy xam.
Moom nga koy Dañ koy xam.
Ndax yow tey ji boo ñëwoon du ma la ci laaj dara, bu ma la ci ñaanaloon bàyyi la nga dem, ba léegi di nga jënd parfum bi indi.
Di nga jënd parfum bi incha Allah. Léegi sëñ Fallou ñaan, xaaral ma joxe waat numéro bi. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro sëñ Fallou ñaan dafa 77 108 70 32, 77 108 70 32, 77 108 nag pour ku déggul daaj mën na ko sonal. 1 la ak 0 ak 8 mooy 108. Boo defee 77 ba pare da nga def 1 ak 0 ak 8, 108. 70 7 ak 0 la, ku déggul daaj daf koy sonal. 32 nag yomb naa bind.
77 108 70 32. Beneen bi 75 631 86 86. 75 7 ak 5 la mooy indicatif, mooy comme ni ngay bindee 77 faneen faneen nga bind 76, déedéet, fii 75 ngay bind nag. 631 86 ñaari yoon 8 ak 6 8 ak 6. Sëñ Fallou ñaan nekk ci EMG, ci zone de captage, ci wetu Héritage Couture, mbedd boobu rek nga dugg woote wala nga laajte ñëwoon la kër nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewu dara te mën na lépp. Yow mi nekk bitim réew, ñu bàyyi la WhatsApp bi nga insisté bu baax. Boo audio mu yéex a tontu rek dolliwaatal, boo wootee mu yéex a jël rek dolliwaatal, ndax ñi muy waxal day bëri, mais moom dina farlu ndax yoruli intermédiaire, moom moo bëgg defal boppam lépp te loolu day metti, ngeen comprendre ko bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou Niane, léegi ku bëgg alal bu bari nag tekki léegi léegi léegi, noo ko mënal tekki?
Yooyu yëpp yomb na seex, ndax daa am loo xam si rab moo koy def.
Rab.
Waaw, nit ki rab bu ko jàppee, daanaka ay mënta lijjanti kayit mu sotti, mënta wuti am, yaakaaram di tas lu bari.
Waaw. Waaw.
Te loolu ñu ci baree bari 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 boo leen xoolee seen mbir, daanaka rab moom moo leen koy def.
Rab mooy def loolu.
Waaw, te loolu it su ma koy dindi man ci bëy, bu dee ci ñetti couleur yooyu drapeau yi laa lay wax rek. Drapeau bu ci sempee ko moom laa laan la demal nga wuti ko. Waaw, soo ko wuteet man soxlawu ma nit di ma indil ay bëy.
Ay bëy.
Soxlawu ma ay bëy.
Ah, soxla Waaw.
Ku ma wax sab sarax, boo fi amee mbokk yónnee ko ko, mu dem, ma wax ko ni mu koy def, mu def ko, mu indil ma ko.
Mu def.
Am na ci loo xam si ci xorondom laa koy def. Bu dee am na bëy yoo xam ne moom ci xorondom laa koy rey. Bu dee wàllum alal, damay dem ba ci xorondom, yóbbu fa bëy, def fa li ma fay def.
Waaw.
Su may ñëwit ñaari béjjën rek laa soxla.
Ñaari béy Samp la ci.
Soo ñëwee ma samp la ci. Waaw, benn bi fu am géej nga koy sànni, boo ñëwee ma samp la ci. Maanaam bu ma la ci sampee moom nit mënatu laa sempi ba ba may faatu man. Waaw.
Ah, boo faatoo mu di jeex.
Ah, ba ba may faatu daal man nit mënu laa sempi.
Ah, kon Yàlla
Xaw ma nag bu ma faatu day jeexam de, waaye ba ba may faatu nit du la sempi.
Mais moom Yàlla nga fi
Te dafa gaaw. Waaw, te amul benn loraange bu ci nekk. Ndax xam-xam bi ma yor dama koo xam, segg ko, xam li ma ci bëgg, xam li ma ci bañ.
Mais koo xam ne waxul am am yu ndaw yi de, am am yoo xam ëpp la ñoom Mbappé ak Neymar xeet yooyu.
Am Kay mooy nga ubbeeku rek. Loo bëgg mu yomb. Boo doon lijjanti kayit, bu seex doon lijjanti ay kayitam mu të, nga ànd ak moom sax jàpp ci loxoom di ko lijjanti lee, bu àggee mu sotti.
Mu sotti, jeex na kon.
Loolu kay ubbeeku la, loo bëgg am ko.
Waaw, man ñaanal moom boo am problème bu kayit man naa am ay Nationalité.
Yàlla boo ko am. Yàlla boo ko am.
Maam nationalité Amérique.
Yàlla nga ko am, yàgg sëñ Fallou ak njaboot gi yëpp.
Ak sëñ Fallou ak ñoom sëñ Abou yëpp.
Ñëpp.
Ah, amin, ñaanal yow borom baax nga, sama nitu démb nga may ñaanal nag, dema samp fa nga toog rek, ku mu dóor ay misil rek mu delluwaat.
Di nga jógaat ba taxaw.
Ah.
Di nga demaat ba ca kaw.
Damay dem ci kaw li Barke Rasul.
Da ngay romb fi nga nekk. Lii moom man maa la ko wax.
Yaa ko wax, jeex na kon.